Ñu dénk wàllum jigéen ñi, njaboot ji ak ndaw ñi ak yeneen yi ci aju, di Ndeye Saly Diop Dieng, mu ngi wéyal ndimbal yi nga xam ne moom lay amal ci biir këru diine yi. Bile yoon moom jëwriñ ji yëkkati ndimbal bu am solo jëmale ko ci kër Baay Abdoulaye Thiaw Laye, maanaam ci communauté Layène bi. Bile ndimbal nag mu ngi ko tegoon ci loxo ki nga xam ne moo nekk Mandione Laye, ànd ci ak Soxna Warga Gaye ak imam Jibril Gaye. Mu nekk ndimbal goo xam ne ñu ngi ko tàmbale ci Serigne Cheikh Mbacke Thiaw Laye. Gannaaw bi ñu agsee ci biir kër gi, ki nga xam ne moo nekk imam Jibril Gaye jottali ko kàddu yi nga xam ne ak ndimbal bi nga xam ne moom la ministre bi joxe. Sëñ bi kontaan ci bu baax a baax.
Te ñoom ñi seen taxawaay ci man dama ci sant Yàlla, ndax gisuñu lu dul diini, dara yóbbul seen bët yi, seen ak seen fit. Diine ji rekk moo leen ñoo xëy di def lu baax, di wax lu baax ba jant so. Ba ma Yàlla boolee ak ñoom ba léegi 35 at lii la ñuy dunde. Kon nag loolu man dama ciy sant Yàlla. Moo tax ñoom lu ma moom ñoo ko moom, lu agsi ci man ñoom seen cër la. Loolu daal maa ngi koy feddali, di ñaan jataay bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, di leen jéggulu nag dérangement bi, di leen massaw, ndax itam ay ndaw ngeen yoo xamante ni ministre manul fu ne mu dem fa, te yëf yi yombul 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 lay Muxtaar xëy suba teel topp nu mu tudde yi, di dox di wax te bëggoo dara yàqu, ak ni jamono mel. Waaye yàlla na leen Yàlla suturaal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi ne itam Sénégal aajoo na li nga xam ne moom la ñuy tuddee yar ak teggin, ba tax na sax mu ngi woo askan wi ñu gën a bàyyi xel ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee kilifteef, ndax nit bu amul kilifteef rek am solom du ko gën a bari. Sëñ bi yemul ci loolu, dem sa bay joxe ay aaya alxuraan ngir maanaam firndeel rek li nga xam ne moom lay wax nii.
Ñi xam seen domaine màcc ci wàllu médecine, ñooñu des leen déglu, dañ leen di déglu, ba pare dégg seen ndigal. La xorondom waxoon, c'est-à-dire il faut que nit ñi ñu jàngal leen luy am kilifa ak dégg kilifa. Udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan.
Gannaaw bi ñu fa jógee ci la ñu dem kër gi nga xam ne moom moo nekk Seydina Laay, nga xam ne mu ngi bokk ci Haut Conseil collectivité territoriale. Gannaaw bu ñu agsee, soxna si jottali ko kàddu ki nga xam ne moo nekk Ndeye Saly Diop Dieng ak ndimbal gi nga xam ne indi na ko foofu noonu, jaarale ko ci ceeb, meew, saabu ak gel alcoolique ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee masque ngir wàllum daara yi. Mu nekk loo xamee nag sëñ bi rafetlu na ko bu baax a baax.
Loolu rek doy na, parce que comme xew alxuraan ak ku ne nii alxuraan nag moom, kon am na chance juddoo bokk ci ëttu alxuraan. Waaw, loolu moom am na ko bu baax. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Sëñ bi tëjee ay kàddum ne gannaaw bi mu santee ki nga xam ne moom moo nekk Ndeye Saly Diop Dieng, gërëm ko ci ndimbal gi nga xam ne indi na ko foofu noonu, mu ngi koy wax ne li ni mel gis na ko te itam dina ko ñaanal bu baax a baax, ndax Ndeye Saly Diop Dieng ci biir kër gi la bokk.
Jàppale bi moom loolu jàppale ko suñu bopp la ñuy jàppale. Waaw, loolu suñu bopp la ñu jàppale, waaye di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla na Yàlla defal ko ndam bu baax ci lii mu sumb. Te kër yi diine yet macha allah ci démarche bi bu rafet bi nga xamante ni partout mu ngi ko ciy def itam, Yàlla na ko ci Yàlla gën a defal ndam.
Gannaaw bu ñu fa jógee nag ci la ñu wutale fi nga xam ne moo nekk këru Baye Abdoulaye Thiaw Laye. Foofee nag bi ñu fa demee, ki nga xam ne moo nekk Libaas Ndiaye, nekk bras droit sëñ bi, maanaam nekk mbëkk néegam, moom moo ñu dalal. Fetlu bu baax a baax li nga xam ne Ndeye Saly Diop Dieng indi na ko foofu noonu.
Njaboot gi benn la daal. Vraiment kontaan nañu. Li mu def nii Yàlla na ko Yàlla na koy man ay at at. Yàlla may ko wér gu yaram. Yàlla ko Yàlla may wér. Yàlla ko Yàlla taxaw. Barke mag ñi. Ñun wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Kontaan daal amul fu mu yem daal.
Gannaaw bi ñu fa génnee ci la ñu dem ci ki nga xam ne moom moo nekk porte parole communauté Layène, maanaam di Mamadou Lamine Thiaw Laye, nga xam ne moom moo gàlloo li nga xam ne la ñuy tuddee kàddu Laayeen gi. Mandione Laye nekk ki jiite woon délégation bi, mu ngi dellu siwaat ci ni ñu doon joxe ndimbal gi.
Parce que li ñu andi nii pour daara yi la, dañuy def xalifa kër diina yëpp la ñuy wër, lépp lu fay daara ñu yóbbu ko fa. Bi ñu ñëwee si Laayeen nag, man maa représenté foofu ministre, man ak Ndeye Warxa Gueye ak Imam Ba Djibril ak Assane Thioune ak Kara Diop, ñi nga xamante ñoom tam ay responsable politique lan. Ñun ñoo représenté ministre doxal ko fii si Laayeen, si kër xalifa bi. Li nga xamante ni moom lañ fi andi mooy ceeb bi 55 tonnes la, suukar bi 50 gros paquet, 50 saabu aussi, 50 meew paquet yi yu mag yi ak gel ak ay masques andi nañ ko aussi pour daara yi nga xam ñoom ñoo nekk si Layène.
Rax ci dolli muy ñaawlu li nga xam ne moom moo nekk ñàkk organisation bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir daara yi.
Daara yi organisation moo leen manqué, parce que yaakaar naa bu ñu organiser woon ba état xam ni lii mooy seen organisation, état dina jaarale si lu bari si ñoom ba nga xamante waxtaan dina mën a am, juboo am. Mais bu kii taxawee fële, kële taxaw fee, day poser problème si état.
Mu dolli ci ne bariwaana ñoo xamee ne yor nañu daara, seen daara yi nekkul lenn rek lu dut wutum koppar.
Dafa am ñoo xam dañ naan daara lañu yor te fekk dafa xaw a doy waar, exploitation xale yi moom moo si ëpp, te loolu aussi état xam na si lu bari. Donc si loolu la ñuy jël ñoom pour xeex li nga xam ne ñooy exploité xale yi, maanaam xale yi nga xamante ni duñ suba teel ak sedd bi nii, boo dajeek ñoom duñ sol dàll, duñ sol yëre, nga bëgg na yow daara nga da nga leen di jàngal alxuraan te sa doom bokk si, loolu tam ça pose problème.
Bi leen dimbal nag ñu ngi ko xayma ci lu toll ci 2,127,000 ci ay junni.
Su koppar war naa toll si 2 635 000 si la toll si koppar si li nga xamante moom lañ andi si ay matériel fii si Layène. Waaw, jëkke si bu ñu jëkkee kër xalifa bi, kër Seyna Lay, coordonnateur appel, kër porte parole bi di Serigne Lamine Thiaw. Dem nañ aussi si kër Cheikh Mbacke Lay Thiaw, moom mi nga xamante ne moom dafa yor daara ju mag foofu te aussi.
Bi leen dimbal nag dinañ ko wéyandi fépp ci biir réew mi, rawatina sax ñi nga xamee ne ñoom ñoo gàlloo wàllum daara yi ci biir kër sëriñ si. Li ni mel nag moom moo tax jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllum jigéen ñi, njaboot ji ak gone yi ak yeneen yi ci aju di Ndeye Saly Diop Dieng ne dinañ dugal seen loxo bu baax a baax ci wàllum daara yi, rawatina ci jamono ji nga xam ne ñu ngi dund mbas mi di coronavirus.